Ma jug man te wayaat Sëriñ Seex Bombali Lo te géej gi xam ko jër na xëy ñëw Tuuba.
Réewum Sénégal, bàyyi leen ma xel te dékk ma seeni nopp, ma wax leen fa njariñ ak kaaraanga ne. Sëriñ Seex Bombali Lo gaydel borom ndaam, ki Yàlla may te ab liggéeyam barkeel biir réew meeg bitim réew, ràññee ko ci wàllu lasraar ñaan. Macha Allah, borom xam-xam bu sell baa ngi noonu, kiy def nit ñi di ko gis, ku mu jëflanteel nga teg ci sa bët. Du njàmbaaram, lu ko Yàlla jagleel la. Dina listixaar, dina seet ci kurus, dina seet ci téléphone. Ñaan ab cëram la ndax da koo doon. Asraar, listixaar, dana joxe ay jaaro baaraam yoo xam ne booy xëccoo mbir, moo xam examen la wala place wala leneen lu man di doon nga koy xëccoo. Ay jaaro yu mucc ayib te méngoog jamono ak Serigne Cheikh Bombali Lo gaydel borom ndaam. Bayre njaay, wërsëg ubbiku, loo am mu dem te du toog ci say loxo, jokkool ak moom. Jigéen ju bëgg borom kër, jigéen ju të am doom, jigéen ju daan am doom ba mu yàgg mu taxaw, ay ndombay muslaay, xoolal la sa biddiw, dégtal la ay sarax yu méngoog yow. Kii lambatuwu ko, da ko jàng ci biir réew mi ak bitim réew, gëstu ko ba xam ko, ñëw ngir jàppale ci askanam. Góor gu néew kàttan ci biir néegu sëyam, wala soxna si nga xam ne buy ànd ak borom këram du ko yëg, dawal gaaw seetil ma Serigne Cheikh Bombali Lo gaydal borom ndaam. Macha Allah, xam-xam bu sell te yéwén ci di ci laabire askanam. Yéen mbokk yi nekk bitim réew te bëgg kayit lool mu dëgër, jokkool ak moom. Yow mi lijjanti ay papier mu dëgër, jokkool ak moom. Yow mi nga xam ne da ngaa nekk ci sa place bëgg ko la sam, wala sax nga nekk ci place am ci ay jafe-jafe, jokkool ak moom. Hémorroïde, ulcère, yow mi nga xam ne da ngaa am faru rab wala coro rab, Serigne Cheikh Bombali Lo gaydel moo ci gaaw. Kii Yàlla da koo may te xam-xamam mu laabire ci nit ñi, di leen ci baaxe, di leen ci jàppale. Dina nekk Touba Mbàkke, Jànnatul Maxwa, ci tali bi jëm hôpital Jànnatu, ñu gën koo xam ci hôpital Matlaboul Fawzayni. Fi ngay jàddee jëm ci hôpital bi, ci tableau bi rek, boo ko woowee ci numéro bi, macha Allah, dana la booleeg ndaw mu andi la ba nga agsi fi mu ne. Bu dee Dakar, jëppal 1 la, ci wetu université Bourguiba bi. 77 231 98 16 mooy numéro bi nga xam ne ci nga mën a jokkoo ak Serigne Cheikh Bombali Lo Gaydel borom ndaam. Nee naa la kii li muy liggéey lépp xajut ci vidéo bi, agsi fa rek teg ci sa bët. Yow mi nga xam ne da ngaa bëgg ku la duggal xalwatu, wax la say mbir, moo ci gaaw te dalay wax lu leer nañ ñi lu dul dañ. Macha Allah. Yow mi nga xam ne rab dalaa jàpp wala yeneen yu méngoog moom, yow mi nga xam ne da ngaa nekk ci ay jafe-jafe bañ nar laa yóbbu ci kaso bi, am na njaq soo xam ne moom lañ lay sangee, lépp lu newoon ci yow day wàcc ba set wecc. Moo xam jafe-jafe la, moo xam problème la. Cay bi lee njaq, wax ji bari na, sëriñ si bari na, waaye ku agsi si moom xam ne kii Yàlla may na ko xam-xam bu set wecc te leer nañ. Tànk yu metti di tàng di ruux ci biir, bopp yu metti, digg luy metti, yaaf, biir buy metti, nopp yu riir, bët yu lëndëm, ba gët yu xasan sax, wala bakkan yu bori, Sëriñ Seex Bombali Lo Gaydel moo ci man. Wala sax boo gisee reegal bala nga koo gisaat dana yàgg lool, day mat 2 at jàpp 3 at. Moo xam kër la wala terrain booy jaay, seetil ma Sëriñ Seex Bombali Lo Gaydel moo ci gaaw. Ñi nga xam ne dañuy jug di dem te mënuñoo toog benn place, ñi nga xam ne dañ leen a naawtal, yéen ñi nga xam ne da ngeen am xale bu jubadi boo xam ne loxo bi munta toog, fu mu fekk alalu jàmbur randal ko. Yow mi nga xam ne da ngay tux te bëgg a bàyyi tux, seetil ma ko. Yow miy jëfandikoo sàngara te bëgg koo bàyyi, seetil ma ko. Nee naa la jamono ji ñu toll am ku mel ni Sëriñ Seex Bombali Lo Gaydel da ciy baax. Ak si fa rek teg ci sa bët, mu dimbale la ci xam-xamam. Ak Sëriñ Seex Bombali Lo Gaydel borom ndaam, jàngoro yépp ay saafarawu ci kàttanu Yàlla. Jërë ngeen jëf.
Mboolem jaragi moo leen boole di faj te déggal baay ba, lépp lu mu wax mu jëf ko. Sëriñ Seex Bombali Lo gaynde borom kurus, gayndeel mooy samaam. Mboolem jaragi yaa leen boole.